Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu.
Ñu waxaat jërëjëfee Baye Niass. Li tax ñu war a wax jërëjëfee Baye, waykat yi dañuy wax ne haadihi asaaruna tadullu alayna fanzuru baadana ilal asaari. Lii mooy suñu njeexit te dafa tegtale suñu gannaaw. Ku bëgg a xam ñun ñooy ñan, xoolal ñiñ defar. Kon war nañoo wax jërëjëfee Baye. Ku mën a defar góor gu mel nii, fuñ toog war nañoo bëri lu ñuy wax jërëjëfee Baye. Al mar'u fi mizaanihi atba'uhu. Ñee nit bokk na ci màndaxe yiñ koy peesee ñim defar. Soo xoolee fi mu jaarale Seydil Muhaadara, fi mu jaar ak moom boobu ba léegi, li mu wax da ngay gis ne rek mooy li ñuy wax ci Baye dëgg-dëgg. Kon buñ toogee ak Cheikh Amadou Sarr di doomi suñ baay, suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Amin, ak suñu xarit, suñu soppe, suñu doomi sëriñ Sidi Ahmadou di doomi Imam Hassan Cissé, dëgg-dëgg loolu jotaay gën tërish loolu. Baye dafa wax: rajaatu yowmahu ila Konakiri xasdi madinatun zawil basairi man kaadaha fa laysa za bi daairi jarra zuyulaha ala alxawaadiri li annaha mazharu faydil xaatimi fiiha rijalun zawquhum kal xaatimi. Baye mu ne fii ci Medina am na ay góor yoo xam ne seen mos ci Yàlla dafa mel ni Ibnul Arabil Xaatimi, mooy ñoo xam ne dañ leen a defar ba nga xam ne dañoo jeex ci Yàlla. Xam nga wax na ne léegi, xam nga Baye dafa wax wasal abdu fanin, jaam bi dafa jeex takk. Xam nga ku jeex takk ci Yàlla, soo xoolee góor gi da nga xam ne kon kooku formation Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Dafa am benn góor bu doon bàkku lool, di bàkku ci xam-xamam, di yéem xam-xamam, dem ba benn barab Yàlla boole ko ku mel ni dafa doyadi. Bim ñëwee mu ne ko: man yow jaar nga fu mel ni fépp? Mu ne ko: jaar naa fu nekk ci jongante ci xam-xam, mais kuñ may tëkkaleeg newut fi. Mu ne ko: jaar nga fu mel ni Medina? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: kon yaa raw ñëpp. Benn dof bu ñuy tuddee ku manqué mi ngi ci pegg bi. Mu ne ko: ah, li tax nga ne yow yaa ma raw te jonganteegoo man ak yow? Mu ne ko: bisimilah. Gars yi ne kon nañ leen teg ñoom ñaar ñu jongante. Biñ ñëwee ci jongante mi, gis nga nit sooy bàkku luñ la tegal rek nga jël. Bim ñëwee ci jongante mi, dof bi na ko: kon yow yaay njëkk wax, yow yaay njëkk wax, ku wax ne maa raw ñëpp, kon yow yaa war a njëkk wax. Mu ne ko: yow yaay njëkk wax, te ci ishaara la ñuy wax. Xam nga kooku dëgg-dëgg bu ñu la waxee dof la, da nga xam ne moo gën a nite nit ñi. Dégg nga, mu ne ko ci ishaara la ñuy wax. Biñ leen tegee ci pëjëm bi ñoom ñëpp, ñu ne borom xam-xam bi waxal, borom xam-xam bi joxoñ ko benn baaraam. Bi mu ko joxoñee benn baaraam, dof bi joxoñ ko ñaari baaraam. Borom xam-xam bi joxoñ ci kaw, dof bi joxoñ ci suuf, borom xam-xam bi wàcc. Mu wàccee pëjëm bi yëpp jaaxle, parce que loolu kenn mënu ko comprendre, xam nga kenn comprendre. Mu ne ko: ah, lii garaaw na di, yow nga joxoñ ko mu joxoñ la, nga joxoñ ci kaw mu joxoñ ci suuf, nga wàcc, loolu mooy lan? Ñu ne ko: kon yow nañ la génnee ci mbooloo mi, soo ñëwee nga wax ñu li nga wax lan la. Ñu ne borom xam-xam bi ne ko: loo ko wax? Mu ne: dama ko wax ne ko Yàlla kenn la. Mu ne ma loolu tegul ñu fi man ak yow. Xam nga loolu waxi borom xam-xam la. Mu ne ko moo bind asamaan? Mu ne ko moo bind suuf. Bi mu ko joxoñee suuf, mu ne ko moo bind suuf. Ñu ne ko: ah, yow li nga wax noonu loolu ku xelwul sax man koo dégg. Ñu ne dof bi ne ko: kaay, yow loo wax? Mu ne daf maa wax na ma loqati sa benn bët bi. Ma ne ko ma loqati sa ñaari bët bi. Mu ne ko ma enu la ba ci kaw. Mu ne ko ma dóor la ba ci suuf. Loolu xam nga kuñ tabaxut, kuñ defarut moo koy wax. Su ko defee suñ toogee góor yi, iza nazala al balaau bil ardi xawmin wa kaana bihal kiraamu talaasha. Yàlla su waay bëggee wàccee ci barab ay musiba ak ay balaa, dana am benn benn yum rus, te jaam yii ñu màgg ñii ci ñooñu lañ bokk. Ñu ne la doomi Cheikh Mouhamadul Amin, nga xam ne ku ko gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amut. Ñu ne la doomi Cheikh Imam Hassan Cissé, nga xam ne képp ku jàng mbaax mën nañoo wax ne ci moom nga ko jëlee, nga xam ne soo ko laajee suuf mu wax la moom mooy kan. Kon dëgg-dëgg ñaan ñii suñ toogee, wallahi milliard mënu leen a déplacé, ñaar ñii wërsëg mënu leen a déplacé, waaye baax ak oyof jaar ci soon yeeni maam, loolu rek moo leen mën a indi fii. Baye dafa waxoon Alaaji Abdoulaye na ko: wala taltafit ila wusulika wa jududika fa inna abnaa ashuyuuxi awil akaabiri kasiran ma tagarruhum nufusuhum bi anta kaza wa anta kaza wa hada xijabun wala xayra fihi. Baye ne Li gën a bëri ci doomi sëriñ si, li leen wor ba jotuñ seen may yi mooy diw yaay doomi diw, yaay nangam, yaay nangam, ba jotuñ fi yor. Te foofu duut moom la ñuy xaar taalibe Baay. Taalibe Baay, waxtu wu nekk lum jugee ci mbaax rek war naa dem lu ko gën a kawe, te bu amee mbaax googu ba pare mu xeeb ko. Baay wax na ne suma baay xaddamtuhu kama law adraktu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Suma baay dama ko doon liggéeyal comme kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Baay xam nga ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci cati leetar bi mu ne kuntu xarisan ala tuuli baqaa'ihi li attaxizuhu sanadan wa li axdumuhu. Dégg nga? Kon képp koo xam ne da ngay roy Baay, war ngaa liggéeyal mag ñi, war ngaa liggéeyal Baay, ndax inna alladina xadamuuni naalu muraadahum saadatun wa maalun, man aasha shahada iryaanan wa man maata yafuz wa zaaka kullu zaman. Inna alladina xadamuuni, arab su jëlee, bu jëlee mudaari'u def ko maadi, dafay wax ne wax, dafay wane ne wax jooju way naa fomm. Liñ doon xaar mooy yanaaluuna. Su Baay waxee naalu, xam ngeen ne waxi Baay du dengi dengi, waxi Baay du dengi dengi. Moo tax képp ku am sëriñ bu mel ni Baay, waxtu wu nekk war ngaa sant Yàlla, waxtu wu nekk war ngaa sant Yàlla. Li des nag mooy ñu liggéeyal ko. Baay dafa wax lu ñuy liggéeyee Baay, foog ñu jàng, foog ñu jàng, foog ñu am xam-xam. Baay benn bis dafay seetloo Imaam Xasan Siise, Baay Sidi Ahmadu, na ko duggal ci suma néeg nga bindal ma suma turi téere yi nga xam ne moo nekk ci suma maktaba bi yëpp. Bi mu duggee di bind téere yi, di bind, di bind, di bind ba turi téere yi, Baay ñëw ne ko: wa yawma amuutu laa atruku lakum illa haadihi alkutubu, man taallama wajada nasibahu wa man lam yataallama laa yajid shay'an. Bis buñ ma dencee, na nga xam ne lii rek mooy li nga xam ne moom lañ may doon. Képp ku jàng, xam, jub, tegu ci yoon wi, Baay mu ne na nga xam ne da nga jot sa cër. Képp koo xam ne jàngoo, xamoo, bul yaakaar dara. Moo tax kon foog ñu jàng. Moo tax bi muy ebal doomam mi mu ne leen: fal taalamu wal taamalu wa allimu waltazamu luzuma ma la yalzamu idan tanaalu kulla ma tashaau diinan aw dunya kama yashaau. Na ngeen jàng, mais jàng rek bàkk ku la neex, xeeb ku la neex, loolu taxul ñu naan jàng. Mais boo jàngee ba pare taxool li nga jàng, dafay tax nga mun a màggal nit ñi. Boo jàngee ba pare taxool li nga jàng, dafay tax nga mën a jox nit ñi seen cër. Baay mu ne na ngeen jàng, mais na ngeen jàngale, na ngeen taxoo li ngeen di jàng. Su ngeen xasee def loolu, yéen ndaw ñi, na ngeen xam ne seen li ngeen soxla ci àdduna ak àllaaxira, Baay mu ne loolu Yàlla dana leen ko jox, Yàlla dana leen jox loolu noonu. Kon su ñuy wax ci Baay, foog nit ñi jéem a roy Baay, nañ ko roy ci melokaan. Damay roy yonent bi, déggal li mu wax: fa in aada an nahjil amin wa innani ala nahjihi ma istu fa huwa hamidu asiru garaami la azalu mutayaman wa an nahji gayri lxalqi lastu ahidu. Bu gaa yi jàngee walis yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man damay des ci yoon wi feeg maa ngi dund. Mu soog a wax ne jar-jaru mbëggeel laa di kuñ jaamloo ci ki mu bëgg mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su doxee ma dox, su taxawee ma taxaw, te taxaw amut. Iza saara xayru nnaasi, wax naa ci benn waxtaan, ma ne Baay dafa iza saara xayru nnaasi sirtu waraahu. Wax jooju képp koy taalibe war nga koo seetlu. Iza saara alamu nnaasi, ndax yonent bi moo gën a xam. Kon Baay mënoon naa wax iza saara alamu nnaasi, mais waxut iza saara alamu nnaasi, mu ne iza saara xayru nnaasi. Loolu liñ ciy tegtale mooy nit suñ koy roy, ndeke jàng ak jub ak mbaax ak yiw ak xam, loolu rek la ñuy defee nit. Te Baay mënoon naa wax ne iza saara alamu nnaasi, ndax yonent bi innama bu'istu lil muallimi, waaye mu ne iza saara xayru nnaasi, ndax innama bu'istu li utammimul makaarimul axlaaqi. Mu ne sirtu waraahu, damay dox ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu du affaire caaxaan. Bu fekkee da ngaa bëgg a roy Baay, bëgg a dox ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngal nag, jàngal, soog wax damay roy Baay. Waaye nii laay royee sama sëriñ, nii la daan solo, mbaxana yi la doon sol, dara yi la doon sol, te royoo sëritam yeeg doomam yi ci jàng gi nga xam ne moom lañ jàng ak nim leen tàggatee bañ jub, bañ baax, ba pare soog a xool seen taar yi, soog a xool luñ nuru Baay. Nga toog fii rek naan ci Baay laay roy, Baay roy na laay roy, loolu doyut. Iza saara xayru naasi sirtu waraahu. Kon jàngal bu baax, jubal bu baax, amal itte bu baax. Waxut sirtu amaamahu, ndax mënoon naa dox ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga sëriñ booy dox ci sa, booy taalibe booy dox ci sa kanam sëriñ, mën naa waaxu ba mbëkk la nga alaku. Doo ko mën a coppi parce que foog nga waaxu. Te mën nañ koo lay, Baay mënoon naa wax iza saara xayru naas sirtu amaamahu, mu amee dara di nital yonent bi wala mu koy fàkkal fu muy jaar. Loolu kon xitma gënu koo rëy.
Mais surtout waraahu pour nga copier yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxut surtout maahu. Taalibe mën naa dox tolloog sëriñam, sëriñam di ko lëng. Xam nga loolu ñëpp xam nañ ko, ndax ñëpp dañuy ànd ak seen sëriñ, mu leen seen taalibe mu leen lëng. Waxut surtout maahu, mu ne surtout waraahu wa in xalla yawman fal masiru baidu. Su ko defee maa ngi guddal te sëriñ baa ngi toog, Sidi Ahmadou mi ngi toog, borom xam-xam la. Maa moso sam papa daf maa moso wax na ma, ma ne ko doomu imaam yi daal jàmbaar lañ, mu ne ma seen baay dafa ñaan ci ñoom Yàlla. Moo tax julli rek, jaamu Yàlla rek, loolu rek ngay gis ci ñoom. Loolu mooy xidmaal baay bu mag bi. Sidi Ahmadou mi toog, borom xam-xam la, borom xikma la. Moo tax luñ ñaan mu nangu. Ñoom tëbuñ mel ni ñu mel, dañoo jaar ci yoon wi. Moo tax soo leen bëggee roy, foog nga jaar ci yoon wi ñu jaar. Dégg nga, suma mag imaam Aboubacar mi ngi nii toog, di doomi suñ baay Alxaaji Baraam Ñas miñ xam nga xam ne moo nekkoon magi taalibe yi. Mu nekk fii Dakar di liggéey liggéey bu kawe, moom it di borom xam-xam. Mi ngi teg feene teg juma, ñu am suuf su rëy. Lim ci am rek mooy def ko ay daara ak juma ak yooyu noonu. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax su tooyee ci jotaay bi. Suñu njëkkoon a ñëw mooy wax suñ tur, waaye nañ liggéeyal baay, nañ jàng, nañ tegu ci yoon wi, nañ xidmaal baay. Seyda Ali Cissé dafa wax mu ne xidmatil muridi sullamun ilal muraadi. Mu ne taalibe liggéeyal bi muy liggéeyal sëriñam moom rek moo ko mën a yeggale ci càkkutéefam. Sëriñ Mbay mu ne saadatul asaxiri fii xidmatil akabiri. Baay dafa bind Seyda Ali, ma tëjee ci jox sëriñ bi, maa ngi jaxase, ñu baal ma, ko xamut foog mu laacantu. Waqum ala saaxil jiddi fi tadrisi wa xidmatil bustaani awil xatabi wa nachiti l ahbaabi fi xidmatina, wa laysa maxsuuduna fi zalika nafaa anfusina, walakin nafaa aidun lahum, wala karamata akbaru min xidmati li fi xaqi man lahu basiratu, walakin Allaha satara zalika id tatafadala ansibaau, wa sawfa yandamu man xasara fi xaqina xiina yabdu anna alkulla fi qabdati, wala hawla wala quwata illa billah. Wa laysa fi hadha alkalaamu shukrun, baa du ko wax, wala xiibatun, waaye bal kalaamu naasiin sadra an izni. Lu ci matadi ci jàmbu xeebu bi la, damaa ñëwoon ci suma kàddu baay, ci suma sëriñ, di wax alaaxa bi nga xam ne moom la amoon ak góor gi. Ñu wax ne nit ku baax la, mu ne nit ku kawe la, nit ku màgg la, te lim defar wone na ko. Sëriñ Haadi mi, sa baay Jaase mi nga xam ne ku ko xam xam ko ci liggéeyal baay, ndax Baaba Lamin rek la bëgg. Ku bëgg Baaba Lamin mooy bëgg yonent bi, kuy liggéeyal baaba mooy liggéeyal yonent bi. Ndax bim sosoo ba léegi li baay wax alhamdulillahi nachatu tahiran maa qultu faqran bal na taxtu shakiran. Baaba bim sosoo ba léegi yonent bi lay liggéeyal, ci ñàng, ci tagg yonent bi, ci guddeem, ci bëccëgam, ci lépp, ci lépp yonent bi lay liggéeyal. Baay mu ne raditu bi rabbi wal xanifatu maslaki, imaami rasulillahi la ataxallafu, dalili rasulillahi wal baytu xiblati, nasuumu wa bil bayti alxaraami nutawifu, nusalli sujudan rakiina wa innana ala za darajna dahr la nataasafu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.